50 millions yoo xam te ne selon ki ko joxoon, nee noon jotoon na d'abord 50 millions yi ba noppi, waaye par la suite di ka mujjee daal di delloo. Kon ni ki démb Daouda Djigal fa ñu mujj ak moom ginnaaw biñ ko auditionné ba noppi, moom Ismaïla Madior Fall, mooy dañ ko takkal lam, maanaam bracelet électronique, ba noppi boole ko si nag li nga xam te ne moom moo di résidence, maanaam ñu assigné ko à résidence, warul génn fi nga xam te ne di ci diwaanu Ndakaaru. Kon fileeg tekkali fileeg kon tekkiluñ ko li nga xam te ne moom moo di lam boobee. Di fàttali ne moom Ismaïla Madior Fall, ca jamono ja muy nekk ministre de la Justice, moo initié woon également li nga xam te ne moom moo di projet boobule di bracelet électronique yi nga xam te ne dañ koy takkal ñenn ci ay prisonniers yoo xam te ne daal xëy na mënuñu nekk ci kaso ba, wala jàpp nañ ne mesure boobee doy na ngir sanctionner leen. Daouda, sa jàngat d'abord par rapport ak li nga xam te ne moom moo di décision boobule, laataa ñu ñëw xëy na ci yenn ci ay réaction yoo xam te ne dinañ ci jël benn def si ab taxaw seetlu ci décision boobu commission d'instruction bi daal di jël jëmee ci kooku di Ismaïla Madior Fall.
Si dëkkum yoon la ñu ne, dëkkum yoon bi ñu ne desee bokkoon ne mooy sénégalais yi dafa am loo xam ne moom lañ doon jooy, mooy lan moo tax bu ñu nekkee sa gox am ñu naan kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te buñ ne kumba am ndey ak kumba amul ndey, mooy kenn ki am na waajur ju koy jàppale ba lu ko neex mu def, keneen ki amul waajur, naam sax buñ ko tooñee bu demee du am dëkk. Ñu dem ca penc moom bañ la justice à deux vitesses, justice boo xam ne bu nekkee ne waa ji boroom daraja la, na muy demee wuute naag loolu sikki amul daraja na muy demee. Sénégalais yi nag da cee bokk ne ñoom ci ñaari yoon dañ cee yëkkati seeni kàddu, mooy élection présidentielle yi bi ñu fal Diomaye mu génnee ca kaso ñëw au pouvoir, liñ bëggoon wane mooy injustice bi ngeen ko teg. Naam waroo leen woon bàyyi ba ñu battre campagne ba fu mu toll moom moomu di dooru mën a génn. Beneen bi, bi ñu dissoudre Assemblée nationale, les Sénégalais encore une fois ñu wanewaat seen yéene ci réew mi, moo di justice à deux vitesses dañ fee bëgg mu jóge. Maintenant ca benn dossier yoo xam ne moo di mbirum corruption, te boo demee suñu code pénal, corruption googee das ko fay tere, waaye aussi ay sanctions yoo xam ne dafa war a dal ca kaw. Nga gis ne haute cour de justice boobu li tax mu mën a tegu sénégalais yi la, moo di ñoom ñoo jox majorité parti bii di Pastef. Te biñ koy jox majorité bëggoon nañ haute cour de justice, waaye bañ koy jox majorité bëggoon nañ atum 2012 ba ca 2024 ñi fi yoroon réew mi ñu xam lañ yoroon ci ban anim lañ ko yoree. Loolu nag xam nga ne dossier bi ñu njëkk a yëkkati Covid 19 la, waaye amoon ca turu kenn ku ca ñëw mooy Ismaïla Madior. Ba ñu tuddee turam ca commission ba bañ koy teg ca Assemblée nationale, am na sax ay député yu doon posé wu question ne waa Ismaïla Madior lu mu cee wut. Sénégalais yu bari aussi posé woon nañ question pourquoi Ismaïla Madior. Certes bu nekkee ci yoon am na lu mu ànd ak Macky Sall, doon ko ca jàppale, Macky di def na ko sudul noonu. Waaye sénégalais yi lu mu néew néew ñeewoon nañ ko, joxoon nañ ko cër, pas ci jëfam waaye ci xam-xamam, waaye xam-xam boobu nga xam ne participé na ci Sénégal, même ca Afrique de l'Ouest, ci ñenn ñi nga xam ne dañ doon bàyyi Ismaïla Madior ci xam-xamam malgré position am ci politique. Kooku boo ko déggaatee mu dem toog ca télé, dossier ba tijjeeguñu ko, mu ne ki nekk ministre bi yor wàllum justice dafa am lu mu ko dencal. Kon sénégalais yi seen xel dafay tee. Beneen bu sénégalais yi demee ba dégg un ministre de la justice ki nga xam ne moo nekk patron wu parquet bi ne dafa am ku ko doon jox xaalis mu delloo ko ko diplomatiquement, sénégalais yi seen xel tee nag ne ah, bu nekkee ne ki nga xam ne moo war a xeex wàllum ger Ki nga xam ne waroo xool am fitum jàkkaarloo moom di ko ger, moom moo dem ne. Moom moo dem ne Dañ koy jéem a ger.
ñu koy jéem a ger.
Sénégalais ne ah, mbir des koy war a xam. Ca loolee nag enquête jékku ñu dellu ca ginnaaw. Fan la tribunal bu Dakar, Pikine Guédiawaye tribunal. Nga xool ne am na ci ay irrégularité yu bari yi nga xam ne am na ci mbir ma lu jaarul yoon. Benn marché gré à gré bi nga xam ne am na ca. Ñaar, décret boo xam ne dañ ko cee créé te amu ca. Ñett, famille boo xam ne dañoo amoon seen suuf foofu. Ismaïla Madior au delà sécuriser ñoom seen suuf bi ñu am, mais dañ doon laal suufu jàmbur. Beneen si ni ñu séddoo suuf soosu ba kenn ku ne am ca. Maintenant bu ñu waxee corruption, ñaar, passif ak actif. Waaye bu ñu nee corruption, dañ ne loxo bay joxe ak bay jël ñooy bokk àtte. Bu nekkee nag ka woowu ji woon loxo bay joxe mooy Basir, mooy Mohamed, moom moo woowu ji woon loxo bay joxe, mu fekkee directeur construction bi. Benn daanu nañ mooy def nañ marché gré à gré, mu nekk benn appel d'offre amu ca. Ñaar, kañu woowu ji, est-ce que l'homme qu'il faut la à la place qu'il faut dëgg-dëgg, mais est-ce que moom am na compétence su tabax loolu, wala est-ce que am na les moyens? Non, amu ko. Moom dafa bëggoon jot ci suuf si ngir def loole. Bu nekkee nag kooku ak ki ko woowu ji woon ñoom ñoo ne Ismaïla Madior da leen doon jéem a corrompre te joxe nañ 50 millions. Dans ce cas, kii di Bassir, kii di Mohamed ànd na ci corruption ba. Cheikh ma doon ko bi doon jéem a corrompre Ismaïla Madior ànd na ca.
Cheikh Gueye.
Ismaïla mi jël xaalis bi mu fanaan këram, fanaanaat këram di xaar restant jotul, moom it ànd na ca. Dans ce cas, bu ñu ne ki nga xam ne moo di Cheikh Gueye ak kii di Mohamed dañ leen def li nga xam ne moo di mandat de dépôt, ñëpp ne lu jaar yoon la. Waaye question bi ñu war a poser mooy pourquoi Ismaïla Madior Fall moom moomee jotul li nga xam ne moo di mandat de dépôt? Bracelet électronique la am, Dakar lay toog te du génn. Bu bëggee romb Ndakaaru day dem demande ji. Bracelet électronique nag bokk ci lenn li nga xam ne moom moo ko initié, te démb dafa nekk lu garaaw. Le 20 mai, conseil des ministres bi ñu doon waxtaanee fii ci réew mi, bracelet électronique yi le 20 mai la tombé loon. Waaw.
Tombé waral ay gaaf.
Dégg nga ma?
Quelle coïncidence! Nga ni conseil des ministres bi ñu doon waxtaanee
Conseil des ministres bi ñu doon waxtaanee mbirum bracelet électronique.
Projet bi.
Projet bi.
Waaw.
20 mai la woon.
Mercredi 20 mai.
20 mai. Bu ma sëggoon léegi jox la jour lii bi, année bi. Kooku nga xam ne bi ñuy waxtaanee ca conseil des ministres le 20 mai la woon. Ñu doon waxtaanee mbirum bracelet électronique. Moom it biñ koy takkal bracelet électronique le 20 mai la. Ñaar, ka initié woon bracelet électronique ya, moom la ñu takkal bracelet électronique. La ci gën a doy waar, centre ba mu doon def pour ñuy surveiller bracelet maanaam bracelet électronique, centre boobu moo ko yóbbu fa nga xam ne li tax ñu taxal ko bracelet électronique.
Centre ba de man dugg naa fa visiter moom jour biñ koy inauguré.
Yow yaa initié bracelet électronique. Yow yaa bëgg a def li nga xam ne mooy centre bi bokk ci dernière génération yi. Yow le 20 mai bi nga toogoon ca conseil des ministres pour ñu waxtaanee ko, 20 mai boobu lañ la takkal bracelet électronique. Maanaam yow li nga créé yépp yaa ca dugg. Xam nga lu tax? Parce que ba muy jëf yaakaarul woon ne bis dina ñëw lu mel ni am fi. Yaakaaruñu woon lu mel ni haute cour de justice dina am. Maintenant Ahmed Ba, yoon mooy def ay mbiram. Mais est-ce que nit mën na nangu ci réew mi ka doon corrompre ñu dugal ko mandat de dépôt mu dem ca kaso ba, ak ka nga xam ne nangu nañu corrompre ko, un ministre bi yor wàllum justice, kooku dem tëdd ji këram?
Man mënuma comprendre lool. Et que les Sénégalais, encore une fois, mënuñoo comprendre, parce que Sénégalais yu bëri dinañ kontaan, takkal nañ ko, kenn yéenewul nit kaso. Dinañ ñëw pourquoi Sénégalais yi ñu bëri kontaan. Rëbbkatu jaan jaana lay mujjee. Maintenant, est-ce que dëgg-dëgg li Sénégalais yi doon ruumandaat seeni xel, ndax nekkul dafa am, ndax nekkul ne Sénégalais bu ñu toogee nekkul loolu la ñu mën a gis ci mbir mi? Dafa am lu ñu xeex, mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Justice à deux vitesses dañ ko fee xeex. Tey fu Mouhamed dugg, tey fu Cheikh Gueye dugg, Ismaïla foofu la waroon dugg. Te bu nekkee da ngay xeex ab ger, loxo ba joxe bu duggee ca kaso, loxo ba nangu ca kaso la war a dugg. Ndax sénégalais yi liñ doon njortu nekkul ne dafay continuer di am ba tey, yoon pour ñi am doole, yoon ak ñi amul doole. Bëri na ay nit yoo xam ne bi ñu nangoo ñu corrompre leen ba pare, kaso lañ tëddi. Moo tax justice um Sénégal certes bu sénégalais ne tàmbale naa changé, waaye dañoo gën a war a redoubler d'effort. Et lii nekkoon di lëndëm ci xelu sénégalais yi dafay war a jeex. Bëri na sénégalais boo xam ne li ko metti woon atum 2021 ba 2024 mooy suñu yoon nu muy doxee. Te au-delà Macky Sall, bëri na ñu fi tëj daan leen. Bu yoonum Sénégal jëloon seeni responsabilité, ñooñu kenn du leen daan. Nan nga mën a comprendre ne xale bu ndaw tëj ko? Nan nga mën a comprendre nga dem ci kër jël paa ak ba liir bay door a judd am 2 mois 3 mois nga tëj ko? Est-ce que justice boobu waroon naa nangu loolu? Li fi xew bëri na. Sénégalais yi dañoo dem wut ji seen candidat ngir changement am. Est-ce que yéen bu ñu demaatee ba nguur googu changé ba sénégalais ne justice dañ ko war a rendre au nom du peuple et que le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom si boppam ba nga ko dégg ngay wax, da ngay sentir ne dëgg-dëgg ni yoonum Sénégal di doxee am na loo xam ne neexagu ca. Est-ce que li fi nekkoon moo fi ne ba tey? Laaj bu ñu war a mën a samp la. Est-ce que sénégalais yi nga xam ne dañuy xaar si yoon kontaan nañ? Dans ce cas, bu nekkee ne yoon dañ koy rendre au nom du peuple, yoon googee tegoogul ci yoon gi tax sénégalais ni dëgg-dëgg réew moom am na yoon. Te pour mu am yoon, sénégalais bi waratul douter. Li lay aar ci réew bu weesoo ñi yor sa sécurité mooy yoon. Ku la tooñ nga mën a demal ca yoon googu. Mais ci mbir mi man damaa jàpp ne Ismaïla Madior Fall place am place su Cheikh la. Ismaïla Madior Fall place am place su Mohamed la. Parce que bu ma nangu ñu ne bracelet électronique la, dañ la koy takkal. Ndakaaru danga fi yem.
Boole ko ci moom, dañ ko ci booleel assignation à résidence.
Mais ak boo amee assignation ak loo monti am, yaa ngi sa côté jabar, yaa ngi sa côté doom, yaa ngi dox sa biir kër, di nga tëdd, di nga nelaw, di nga yeewu, kenn du la wax 18 heures dodo, doo buuxante ci ay toilettes, di nga nekk ci dans des bonnes conditions, di nga taal clim, koo bëgg a woo di nga ko woo, ku la bëgg a seet si seet si la. C'est différent encore une fois si ñi nga xam ne fee 18 heures ñu ne leen dodo, dañuy toog di xaar bool, du ñu gisati kenn. Visite benn yoon lañ koy am, bu ci ëppee ñaar, bu ñu wootee dañoo génne xaalis. Ab loo nag moom bu amee ñëpp dafandoo, ñëppay bokkandoo dem wala ñëpp bokkandoo def nii. C'est juste pour wax dëgg, c'est juste pour wax ne am na ay sénégalais ba ñu corrompee ak ka nangu corrompe ba, ñoom ñaar ñëpp a ngi ca kaso ba. Waaye yoon boobu it aussi Mënuñoo nangu ka corrompre dugg ca kaso ba, ka nangu corrompre ba toog këram, parce que kaawu Ismaïla Madior.
D'accord.
Kaawu Ismaïla Madior boo ko réglé wul mooy réew moom dootul baaxati. Patron wu parquet, nit warul am fitum di ko xool ne da koy ger. Benn ñaar, réew mi bu tardé ger a tax. Ñaata marché lañ fi def? Lu tax tabax yooyu yëpp taxaw? Dégg nga fi li Jaxaay, hôpitalu Jaxaay, lycée wu Sandiara, Tëngéej, travaux yiñ fa nekk di def. Demal ca ñaata tali yeneen gox yi, gox yi, gox. Lu tax yooyu yëpp tardé? Sénégal lu tax mënuñoo jóge ci wàllum inondation? TER ak BRT bii lan ak lan la ca xew? Bëri na ay béréb yoo xam ne am na loo xam ne xew na. Li tax loolu travaux yooyu tardé, li ko waral mooy appel d'offre amul. Te le cas de Ismaïla Madior boo ko réglé, da ngay réglé mbirum appel d'offre. Le cas de Ismaïla Madior boo ko réglé, da ngay réglé li nga xam ne mooy tey corruption dootul amati. Cas Ismaïla Madior boo ko réglé, da ngay def lan mooy Sénégal kenn du fi amati xaalis ngir link. Te kaw Ismaïla Madior boo ko réglé woon, da ngay dimbali mooy leen sénégalais kenn dootu leen dóorati ci suufu te ci terrain. Et kaw Ismaïla Madior boo ko réglé woon, sénégalais bi day noppalu, maanaam c'est-à-dire buñ ne travaux yi ay travaux publics la, lancé nañ ko le 20 mai 2025, dafa war a jeex lan moo di 30 juin la war a jeex. Le 30 juin waa ji mën a joxe clé yi. Dafa am fu ñu toll ci réew mi muy jub jubal jubbanti.
Respect les délais.
Te jub jubal jubbanti boobu dañ doon wër. Xam nga tey sénégalais bi dañ ko bàyyi woon ci loo xam ne jaarul yoon ba mu foog ne loolu mooy yoon. Léegi nag boo bëggee jubbanti, bu la Yàlla mayee nga am liñ naan produit bi, boo amee ndawal da nga koy exploiter. Mooy comme Sidi Diop muy dawal oto amul permis, yoon daa war a lijjanti mbirum Sidi, lijjanti waale mbirum képp kuy dawal te amoo permis. Ku ñu jàpp Sidi Diop au delà si wat bi tëdd ak semaine, non non, dafa yomb. Lu mu gàtt gàtt dina mos benn 3 mois kaso. Ñu ne réew mi di Sénégal, ki ñuy woowee le chanteur te nit ñu bari jox ko bàyyi ko xel, moom la ñu daan. Luñ ko daanee yoru permis. Suba Ameth Ndoye du am fitum dawal oto te amul permis, ba kii nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck jóg di sosal ñi nga xam ne mooy fa ñuy joxe permis ba balbal moo ko defam. Beneen bi mooy pour nguur gii ñi fi toog bañ a def marché à gré, pour corruption bañ a am, da ngay téye ku mel ni Ismaïla Madior, xoolal yat bi dal ci kawam bu baax a baax. Xam nga lu tax nguur gi koo wax mu ne la ay Ismaïla Madior a ngi fi de, ku weddi laajteel Ismaïla. C'est-à-dire réew la boo xam ne dafa yàqu, réew la boo xam ne bari na ci loo xam ne tey buy toll fii, li tax loolu ñu koy dund ay jafe-jafe parce que lenn la, ay nit ñoo xam ne dañ doon def lu leen neex. Léegi réew moom bu nekkee da ngaa jóg pour ne da nga koy defaraat, boo amee ñenn ñoo xam ne jaarul yoon, yet bi dafa war a dal seen kaw. Maintenant nag c'est malheureux, c'est-à-dire Ismaïla bi nga xam ne nangu na lii yëpp xew ci moom. Te heureusement li nga ci mën a jàppee mooy bu Ousmane Sonko ak Diomaye ñëwul woon, di nga ne ci pénc moo xam ne ñu lay waxal ñenn di leen considérer comme ay lan, di leen considérer comme ay héros. Te charge yi ñu teg ci kaw Ismaïla Madior bëri na. Et tey association malfaiteur, détournement de deniers publics, blanchiment capitaux, yooyu yëpp lañ teg ci kaw.
Yëpp ay charge la.
Yooyu yëpp loo xam ne dañ ko teg ci kaw. Maintenant lu muy wane mooy ñoo ngi ci jub jubal jubbanti, c'est-à-dire bracelet électronique la am, waaye yoon peut-être moo ngi wanewaat ne il est temps que réew mi corruption des ko fi xeex. Corruption moom noo ko mënee xeexee ca pénc xeexee ko fa. Beneen bi mooy li Sénégalais yi bëggoon tàmbali naa am. Mooy réew moo xam ne du am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Waaye nag yoon boobu naam moo ngi tegu, waaye na gën a góor góorlu ba sénégalais yi seen xel gën a mën a dal ci ñoom. Maintenant Ismaïla la boo xam ne moo nangu Macky suul ko.
Suulati na beneen daanaan. Beneen bi loo si mën a jàngatee, ku mel ni Ismaïla ak keneen ak keneen, ñoom ñoo jël woon seen responsabilité. Macky Sall bi muy def, dafa am ay intellectuels lu nekkoon si ñoom. Intellectuels yi nga xam ne ñoo ko waroon wax dëgg te waxuñu ko dëgg. Xam nga damay dégg parfois ñu ne Macky Sall moo suul ndaanaan. Au contraire, ñoom bokk nañ ci ñi suul Macky Sall. Nan nga mën a nekk ab intellectuel, Macky Sall ne la troisième mandat la bëgg, nga ne ko demal travailler ci noo ko xalaatee baax na. Yow Ismaïla Madior, au delà wu Sénégal, université Cheikh Anta Diop, Afrique ñëpp la soxla. Ñu bëri bi ñuy bind
D'accord.
seen yoon dañ laa woo. Tey dinañ ne Macky Sall dafay suul ndaanaan, mais au contraire man sax leneen laa gëm, mooy ku mel ni Ismaïla keneen ak keneen bokk nañ ñi suul Macky Sall. Si tu es intellectuel, sa xam-xam màcc ci li nga xam ne moo di wàllum yoon, jàpp naa ne bu Macky waree jël benn décision bi, yow yaa ko war a wax déet. Mais yow la ñu dem ba tuddee la le tailleur, te l'homme qu'il faut nga à la place qu'il faut. Tey da ngay jàpp ne justice um Sénégal, li Sénégalais yi mere woon atum 2021 2024, ñaar dañ cee am part de responsabilité, muy Ismaïla Madior Fall, di Malick Sall, ñett lañ sax, di ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall. C'est-à-dire ñoom la ñu jàng, la ñu xam, bu Macky waroon jël yenn décisions yi ñoo waroon wax non. Waaye au contraire, Ismaïla ngay dégg ne Sonko ndekki na, Ismaïla ngay dégg ne Pape Alé Niang mu ne la du lan,
Journaliste.
Du journaliste. Mais lu tax sénégalais kontaan te foofu la amee solo? War nañ see jàngee ne nguur bu la ko Yàlla joxee, war nga def le tout ba bu ci abusé wu. Sénégalais mandat de dépôt lañ bëggoon de, waaye bu ñu amee bracelet dañu kontaan. Xam nga lu tax? Injustice bi nga xam ne teg nañ ko. Combien de sénégalais la ñu jël jàpp la, tuddee la terroriste, tuddee la force spéciale, tuddee la commando? Ñaata sénégalais lañ takkal bracelet électronique parce que da ngaa bokk Pastef, parce que Sané ou Goudiaby bi nga sant, parce que da ngaa yor photo Ousmane Sonko, parce que da ngaa takk bracelet? El Malick Ndiaye ba nga koy jàpp, la nga ko jàppee du ca dëgg, nga takkal ko bracelet, mu bëgg a dem mënul dem parce que da nga ko bëggoon toroxal.
Waly Diouf.
Waly Diouf Bodian ba nga koy jàpp, la nga ko jàppee jaarul yoon, da nga ko bëggoon takkal li nga xam ne moo di bracelet maanaam électronique parce que da nga ko bëggoon toroxal. Ñaata jigéen, les femmes yi féete woon ca Casamance, ñu takkal leen li nga xam ne moo di bracelet, c'est-à-dire ngeen bëggoon andi buumu jaam bi dox ko. Heureusement ba waa Pastef mën a politique dem andi ji bracelet wu liberté yi, parce que moment la woon bu compliqué. Li ñu bëggoon mooy dox ci xelu nit yi, damm seen moral, boo génnee ñëpp di la xool ne xoolal kee liñ ko takkal. Te bi ñuy andiwaat bracelet électronique, li ñu taxoon ñu andi ko mooy rey parti bi di Pastef. Te pour nga rey ko, dañu ne kaay leen, nan la ñuy def? Dañu andi bracelet électronique yi, bu ñu demee léegi cadre yëpp ñu takkal leen ko. C'est-à-dire bracelet électronique war na am ca dëkk ñu nangu ko ngir libérer li nga xam ne parfois moo di kaso yi, mais ñoom bañ koy def, li taxoon ñu def ko dëgg-dëgg mooy toroxal ay doomi Sénégal. Ñu bëri takk nañ ko, seeni tànk gonflé, mënuñoo tëdd, mënuñoo nelaw, mënuñoo dem, mënuñoo dikk, parce que ba ñu koy def seeni teeyu ba kenn la lañ ko defee woon. Léegi nag Yàlla rek ay buur. Dañu ne woon fii ku fi tabax kaso nga dugg kaso, waaye léegi fii ku fi jënd bracelet électronique ñu takkal la bracelet électronique.
Sur ce cas, xëy na rek benn ci ay réaction yoo xam te ne am na ci, gis nañ le cas de kii di Pape Malick Ndour, moom la mu jàppee xëy na cette décision là mooy daal jàpp na ne mbirum tentative d'humiliation la boo xam te ne dañoo jàpp ne dañ ko doon orchestré jëm ci moom moomulee di Ismaïla Madior Fall en tant que ancien ministre, waaye également xëy na en tant que jegeñaale njiitu réew ma woon di Macky Sall. Kon dafa jàpp ne opération d'humiliation la boo xam te ne bu ñu orchestré la jëmee ci moom moomulee di Ismaïla Madior Fall.
Moom ñëpp war a wax ba mu def morom moom Pape Malick Ndour, te xaw ma yoon la lay xaar si dossier ak ki nga xam ne moo di Pape Abdoulaye Touré. Mu ne lan moom Pape Malick?
Nee na c'est une opération d'humiliation orchestrée.
Pape Malick Ndour bi Ismaïla di waxtaanee dation en paiement, da ngaa fekkee? Déedéet. Ismaïla ba muy jël 50 millions yi, Pape Malick Ndour da ngaa fekkee? Déedéet.
Ismaïla moo ne woon directeur de construction ba wutal ma, ba mu ko koy wutal ba Cheikh di ñëw ñuy waxtaan ñoom ñett bañ koy jox xaalis fa, da ngaa fekkee? Déedéet. Pape Malick Ndour bi Cheikh Gueye di xaar baayam bëgg ñu def ko ci turam, looloo tax joxewul 200 millions yi, da ngaa fekkee? Déedéet. Léegi yow yaa mën a taxaw ne Ismaïla lii dañ ko waaj, dañ koo togg defar ko ngir humilier ko. D'accord, tey nga ko mën a wax. Waaye yow El Malick la moo tax bi ñu ko takkalee bracelet électronique waxo kon ba El Malick lañ doon def lan la, loolu yoon la. D'accord. Waly Diouf Bodiang bañ koy takkal bracelet électronique, kon loolu nekk loolu lu ñu maanaam orset, maanaam defar tabax defar, loolu daal jàppal ne yow loolu yoon la woon. D'accord. Ndaw Pastef bi sant Sané ñu takkal ko bracelet électronique parce que Ousmane la bëggoon rek ñu takkal ko, kooku lan la woon, yoon la. Yéen loolu lii ngeen xam. Ismaïla moo ne, Ismaïla Madior moo ne bracelet bi forcé wuñu ko kenn, ñaare am dépôt wu nga takk bu Ismaïla wax. Léegi Pape Malick dama lay laajte ndax Ismaïla waa Madior moo ne bracelet bi duñ ko forcé kenn, ki bëgg moom lañ koy takkal. Léegi li Ismaïla waxoon ak Pape Malick Ndour, yow li nga wax wute na de. Kon Ismaïla bëggul, dañ ko forcé. Yow ki ngay kaasal di défendre moom moo toog jàkkaarloog sénégalais ne leen bracelet électronique bi képp kuñ ko takkal ku ne du luñ la forcé, du luñ lay forcé, day fekk nga bëgg ko. Maanaam yéen lii ngeen xamul woon, da ngeen xamul woon bis dina ñëw yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Et pourtant bi ngeen koy takkal ay sénégalais dafa neexoon, bi ngeen di toroxal ay sénégalais si lu woon lu dëgg dafa neexoon, bi ngeen di jaay ay doomi sénégalais doole di leen sosal ba pare di leen takkal dafa neexoon. Mais bii nag bracelet électronique fii la amee sens, parce que fii duñ fi jaay kenn doole, fii duñu xool ne Macky Sall nga àndal ñu takkal la ko, fii say jëf li nga jëf lañ lay fay. Bisum pénc li nga jëf ci suuf rek la la suñu borom di la andil, n'est-ce pas? Ah, fii nag daa am péncum Sénégal, heure rendre compte moo jot. Lu waaye jëfoon pénc mi dañoo toll ci bisum pénc ñun ci réew mi.
Déet waay.
Fii ah bisum pénc lañ toll, waxaguma bi lu wa maanaam vidéo yi rek la ñu génnee teg. Lan nga jëfoon kaay, li nga jëf jaar na yoon, demal toog ji. Ñaata nit lañ fi takkal bracelet? Ñaata nit la ñu convoqué ñu contesté ñu dem ñibbi? Fii laa la koy waxoon, bu nekkoon ne lu jaroo cautionné la, jàppal ne Ismaïla day cautionné. Bu mbirum xaalis doxoon day joxe ngir dem. Mais tey ngeen mën a toog jàkkaarloog les sénégalais, d'accord, tey ngeen ko mën a wax. Bi ngeen di jiiñ Ousmane Sonko daa sàcc téléphone, fan ngeen nekkoon? Amidia bi ngeen koy jël di ko tuddee force spéciale, fan la nekkoon? Ay doomu jàmbur bi ngeen di dugg Daaru Muxti xaw ma fan tuddee leen force spéciale, ngeen bi ngeen leen di jàpp ji, on dirait que benn terroriste ngeen di jàpp. Bi ngeen di dugg kër jàmbur fajar, kër Cheikh Bara, kombe ñaata oto ngeen andi toj ay weeru jàmbur. Cheikh Bara ak ni mu toll, kooku dafa jar ngay wut ñett bay ñeent, pamti pamtee doomu jàmbur, jabaram tëdd ak jabaram fajar ngeen dugg kër jàmbur, doomam ci cause boobu. D'accord, tey ngeen mën a wax lii. Leena daal xam naa ko, leena xam naa ko mooy ci ay tappale dong la ne. Fii lu fi waay jëf lu ne lañ lay fay. Maa ngi fi woon te maa ngi fi te xam naa ne duñ ma ko takkal parce que jëfuma woon lu bon. Bëri woon na ñu fi ne duñ leen ko takkal.
Waaye ku war a dem kaso di nga dem kaso, ku war a cautionner di nga cautionner, ku ñu war a takkal bracelet électronique dinañ la takkal. Parce que da ngeen nekkoon ci ab réew, li ngeen moomoon seen papa moomu ko, seen yaay moomu ko, ngeen jël ko def ko li nga xam ne moo di yëfi buur. Ku bokk ci yéen saaga ngeen tàcc ko, ku bokk ci yéen luubal ngeen tàcc ko, waaye bu keneen luubalee ngeen daan ko, bu keneen saaga ngeen daan ko. Te yéen ñi ñu joxoon ngeen war a def yoon, yéen a njëkkoon di jaarale ñàkk jaarale yoon. Léegi bu yoon ñëwee di def liggéeyam ngeen ne loolu jaay doole la. Ñii nañ bàyyi seen tappale bi, yoonee nekk di def liggéeyam.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda Djigal, jaajëfal bu baax internautes yi. Kon mu nekkoon ponk bu njëkk, ñu daal di jàll ci beneen ponk bi nga xam te ne également ba tey ci mbirum yoon ak yoonal.